Option moom la doon daal di am, moo sababoon mun naa di nekkoon li nga xam ne moo di cinquième ci classement bi. Tey jii lañ nar a defaat beneen. Loolu nag ne nañ boo gisee ñu koy def, c'est juste pour ñenn ñi nga xam ne xam nañ ne waruñoo am li nga xam ne par exemple waruñoo continuer li nga xam ne moo di démarche yi, ñu teel a retiré wu, les têtes seulement ñu daal di des, mu nekk benn concurrence bu rafet boo xam te ne dafay daal di am. Tey aji, quels sont les chances pour Macky Sall, vu que li nga xam ne moo di le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina ko jox accord am, yeneen dëkk yi ñëw nañ nekk ci ginnaawam, ban position ak lan moo lan nga yaakaar ne Macky mën na cee génn?
Alors man, je pense que vraiment je commence d'abord par prier pour lui justement ak ci àjjuma ju sell ji, le président Macky Sall, suñu borom suturaal ko ba defar ko jàmm ci li nga xamante ni si moom lay wut, parce que chaque jour mu wax la ko, au-delà de nos divergences, au-delà de nos clivages, au-delà de nos positions partisanes, moi je pense que c'est le Sénégal, c'est l'Afrique en général qui gagne et le Sénégal en particulier qui gagne. Li am nag mooy que ni on gagne ou on gagne. Loolu moo nekk li nga xamante ni si moom laa gëm ci mbir mi. Et di ñaan encore une fois le président Macky Sall, bu fekkente ni si daal Nations Unies nekk na loo xamante ni si moo gën ci moom, yal na ko suñu borom defal boo ci ndox mu sedd guy. Bu dee nag gënul, yal na ko suñu borom defal ba mu gën ci moom, mu jox ko, parce que aussi dara gënta neex ci xol ñu ne fi ñu jëlee ay décisions yu mag, fi nga def mooy nekk mbootaayu xeet yi ci àdduna, ki fa toog doomu sénégalais la, doomu Sénégal la. Ñu la fu mu juddoo, ñun la Fatick gii la dëkk. Loolu dara gënu koo neex, dara gënu koo baax, te dara itam gënu koo kawe. Xam nga, bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni moo nekk vote, yaakaar naa Rebecca moo nekkoon, moo jiitu woon, parce que aussi moo nekk candidat bu jigéen bi. Ba pare itam, xam nga Amérique latine daanaka moom la nit ñu bëree bëri gën a favori. Waxoon na fi ni écarté na li nga xamante moo nekk le principe de rotation. Washington écarté na ko, loolu tamit ça reste à voir. Mais en tout cas man li ma gëm mooy que ni li nga xamante ni si moom moo nekk ay votes yi, encouragement ou découragement ak sans option la xawma yu mel noonu itam, jàpp naa ne terewul Macky Sall am li nga xamante ni si moom moo nekk ay chance ba léegi nii ci Nations Unies, parce que ba tey man jàpp naa ne li nga xam ne l'ancien président sénégalais teg na ko ci ay xalaat ak tam ci projet, programme et stratégie, jàpp naa ne amul benn candidat ñëw bu teg lu leere noonu, amu ci. Macky li mu teg lu leer naññ la, lu mën a duut baaraam la itam, loo nga xamante ni Sénégal yi ku ko gis di nga xam ni lii àdduna, ku ko gis di nga xam ni kii ku ko jox ONU dina ko réformer, waaye tamit dina delloo ONU confiance bi mu amoon, waaye tamit dina delloo ONU grandeur bi nga xamante ni si nii amoon na ko. Et je pense que actuellement l'ONU a besoin d'un homme consensuel et je pense que cet homme n'est rien d'autre que l'ancien président sénégalais di Macky Sall. Vote yooyu nag, c'est normal nit du ko def, mais am na li am solo ci biir ONU mooy ñi nga xam ne moo nekk les 15, mu nekk les waa conseil de sécurité bi. Mu nekk cinq membres yi nga xamante ni tey ñoom ñoo am de droit de veto. Mu nekk États-Unis, mu nekk Chine, mu nekk France, mu nekk Russie ak itam ñi nga xamante ni moom moo nekk Royaume-Uni. Man je pense que ñooñu tey bu ñu demee ba boole ba xool candidat yi, dinañ xam ba xam ci candidat yi kan moo ci gën a peser lourd, kan moo ci gën a teg projet bu leer, kan moo ci am programme de paix itam, kan moo ci am moo nekk benn programme de développement. Parce que man je pense que Macky Sall, yaakaar naa c'est quelqu'un boo xamante ni si vraiment, Abdallah, ku ñu war a jàppale la. Parce que def na 12 ans pendant dans ce ci réew mi, te 12 ans yëpp daf ko liggéey, def ci loo nga xamante ni si foo tourner ba mu wàccee ba tey, foo tourner, même boo gëmmee sax da ngay gis li nga xam ne l'ancien président sénégalais def na ko fi, nga ni xam ne kii leen liggéeyal ba ci autoroute bii ñu war a ubbi suba, xaw ma gannaaw suba, moom moo ko fi def ba mel nii. Tey jii le président Diomaye ci li mu nekk mooy que ne ay inauguration kese, waaye daanaka tegagut li nga xamante ni moo nekk aw xeer. Kon loolu amee nañ ko def gàcca mbaalaama ki nga xamante ni moo nekk Macky Sall. Te loolu noonu la def jëpp ci réew mi, def ko bare bari ci réew mi, def ay autopont ak yeneen ak yeneen loo xamante ni si la fi am la à l'aide ci leen moo nekk le plan Sénégal émergent. Et loolu noonu ñu xam ne tam moom Amadou Ba, l'ancien premier ministre et ministre des finances, defoon na ci benn liggéey bu extraordinaire ci li nga xamante ni moo nekk waaw dox lu ci ëpp ci moom daanaka ay xalaatam la woon. Kon loolu tam Nañ ko nangu. Kon kooku c'est un grand homme boo xam ni vraiment nañu xam ni travail na pour ce pays, ndax président bu mënee réaliser dara, dafa fekk ni daa am premier ministre boo nga xamante ni aussi bu am xam-xam, waaye bu tamit bu mën a traduire li nga xamante ni moo nekk cette vision en des actes concrets. Te loolu moo amoon diggante Amadou Ba ak Macky Sall. Même bi muy nekk ministre des Finances, ku ne gis na liggéey bu am solo bi nga xamante ni def na. Kon je pense que moom tam ku Sénégalais war a bàyyi xel la. Ay bi des, je reviens ci li nga xam ne moo nekk Macky. Xam nga du moo taal di ko surtout wax la ko. C'est le seul ancien président boo nga xamante ni il est toujours influent avec un leadership national ak li nga xamante ni si moom moo nekk un rayonnement international boo nga xamante ni si c'est incontestable. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko, te lu leer la, ci lu leer la. Nit ku jàmm la, te gu ne gis naa itam jàmm ji nga xam dox na ko ci sous-région bi. Tey ji lu bëree bëri doon xew ci sous-région bi, Macky Sall moo tax lu bëri du xewtu ci woon, ndax fulla ak fayda nga amoon na ko. Am fayda bu la neexee nga xam ni kii homme d'état mooy wax ak yow. Am fayda bu coow amaawa mu jug sol aw dàllam dem ba àgg rek de problème bi ñëw toogaat, coow du dàq, coow du am, bal du tàq, sagar du xeeñ, kenn du werante. Te lépp li mu ko doon teg mooy que ni ci silence ak sacralité de l'état bi nga xamante ni si ni am na. Kon kooku c'est un homme d'état, kooku c'est un leader, kooku moom moo nekk le grand bâtisseur. Kon je pense kooku dañ ko war a jàppale. ONU mënta am ko gën Macky Sall, mënta am ko dàq liggéey Macky Sall, mënta am ko gën a bëgg àdduna defaru Macky Sall, mënta am ko dàq jox jàmm Macky Sall. Te ñoom ñëpp ci candidat yi, koo ci gis am na benn contentieux boo xamante ne am na ko ak benn ci yenn ci réew yi nga xamante ne si ñoom ñoo am ay droit de veto. Mel na Macky rek moo ci tax. Dégg nga keroog fii benn journal bind comme quoi, comme ni la Macky am na le soutien des pays, des présidents yi nga xamante ne si ñoom ñoo am le droit de veto. Man nag ba léegi di fi ma toog, bokk naa ci ñi gëm ni wax dëgg Yàlla, le prochain secrétaire général des Nations Unies sera le Sénégalais Macky Sall. Te itam loolu laay ñaan ba keroog may gis leneen. Bu amut nag, ma xam ne dafa nekk loo xamante ni suñu borom moo ko dogalul, dafa nekk loo xamante lu gën ci moom la, moo tax suñu borom defal ko noonu. Mais nag li ma gëm mooy que ne et li ma koy ñaanal mooy suñu borom dafa ko ci ndox mu sedd guyu, mu gañe ko itam, yor ko anam boo nga xamante ni si ñëpp dinañ ni googu itam dinañ wax ni wax dëgg Yàlla ONU yeex naa am benn am Macky Sall. Te gëm naa ne bés bu ONU amee Macky Sall du ko réccu, parce que actuellement Abdallah, fi àdduna toll ak ay enjeux, fi mu toll ci li nga xam ne moo nekk ay crise ak ay guerre ak xiiroo beeg ŋaay bi ci suñu biir, je pense que Macky li wax rek moo ci génne mooy que day construire ay ponts yoo nga xamante ne si day mën a dox entre les nations, nga xam ne dina mën a jox jàmm. Au moins man je pense que ONU ne cherche pas des compromis, ne cherche pas des deals, ne cherche pas des dealers. Il cherche li nga xam ne moo nekk un homme de paix, un homme consensuel. Li mu bëgg mooy ko ni kuy dox jàmm, surtout li nga xamante ne si moom moo nekk li xew États-Unis, Ukraine, Russie, États-Unis ak Iran, Russie ak Ukraine ak yeneen dëkk yi nga xam daanaka foo leen fekk ñu ci ay coow, xëccante, yeneen ak yeneen, lu ne ñu wax ko. Et je pense que yu mel noonu tey bu ñu amee ku mel ni Macky Sall nga xamante ni si Yàlla dimbali bu mën a toog, mën a waxtaan ak Trump, mën a waxtaan ak président Chine, mën a waxtaan ak président France, mën a waxtaan ak ki nekk Royaume-Uni, mën a waxtaan ak Poutine, mën a waxtaan ak Macron, mën a waxtaan ak la sous-région, mën a waxtaan ak ñëpp. Kon je pense que kooku bu ñu ko amee ci fi nga xamante ni si moom moo nekk Nations Unies, dina nekk loo xamante ni si lu gën la. Mais nag vote yi, man je pense que du ay vote yoo xamante ni si jar na ñii di manipuler ak di wax naan Macky Sall moo jël ndaa rek di tappale, di wax ay wax di ñaaw. Man je pense que wax dëgg Yàlla, sa moromu ju danga ko war a yéene lu baax, rawatina koo xamante ni Sénégal, koo xamante ni defu la, waxu la lu ñaaw, waxu la lu bon. Il n'a fait que Macky Sall benn tool rek la am, muy que di defar Sénégal, teg ko dans les rails de développement. Bi muy dem Sénégal, bi muy génn Sénégal, ONU kii mu ni la, FMI mu ni la, tous les signaux étaient au vert. Macky Sall benn tool rek la am, muy que ni bëgg Sénégal. Macky Sall benn tool la am, mooy que ni jël Sénégal yóbbu ko ba mu nekk à 10 ans de l'émergence. Macky Sall benn tool la am, muy defar Sénégal ba képp koo gis ndaw Sénégal. Macky Sall benn tool la am, muy que ni yëkk Sénégal ba ca kaw, ba foo toll, ba mu fi nekkee, foo toll ñuy wax Sénégal di leen naw ci li nga xamante ne si moom moo nekk aw doxalin. Et je pense que lu mel noonu buñ ko amee ci ak nit, dañ ko war a jàppale, mais waruñu koo xas, waruñu ko yéene ñaaw, waruñu ko yéene itam mu naan moo mujj ci course bi nga xamante ne si moom. Loolu nag man je pense que am na ñoom ce sont des détracteurs, ay nit dañu soxor lan ñoo nga xamante ne si tekkiwuñu dara, xamuñu lu baax, bëgguñu ku baax, duñu ànd ak ku baax, duñu ànd ak ku bëgg réew mi, duñu ànd ak ku xam lu baax, duñu ànd ak itam ko nga xamante ni si ku bëgg lu baax la. Ñooñu rek ñooy ñi bëgg lu bon rek ñooy xarab li nga xamante ni si moo nekk la candidature de Macky Sall. Man je pense que soit il gagne, soit il gagne. Li am na mooy que ni bu n'avez pas le choix. Macky, il sera le secrétaire général des Nations Unies Ou bien il sera le président du Sénégal en 2029. Man jàpp naa ne ñaari hypothèse yi moo fi am, te ñaari ci kattun Yàlla ak mbaaxam benn la ci doon, incha Allah.
Incha Allah, yal na Yàlla def loolee nga xam ne moo di mbébétam foofee au niveau de l'ONU, Yàlla daal di ko daal di may. Aji, dama lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak sa mbokku internet yi.
Alors merci beaucoup Abdallah, merci aussi mbokk internet yi nga xam ne en tout cas ñu ngi doon seetaan. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di amoon mbégte ak contentement. Moo Awa Ngom, maa ngi lay nuyu di la ziar. Jëwriñ Diagne, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, am mbégte. Balde Ousmane, di la ziar yow tam. Moi Bambi Camara, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar, di nuyu itam ko nga xamante ni chaque jour ma wax ko, sama yaay bopp la vraiment, di maman Ndeye Fatou, madame Diagne, maa ngi ko nuyu bu baax ba et sa fille moom sama sœur aussi. Keroog ñu ngi gisante ci li nga xam ne moo daal di nekk l'accueil bu Macky Sall bi gën a la ko Sénégalais daal di woon réserver. Moom tam maa ngi ko nuyu bu baax a baax, ma sœur, di la jaajëfal, di am mbégte ci yéen. En tout cas maman Ndeye Fatou, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jaajëfal, di kontaan itam ci moom, di ko remercier bu baax a baax vraiment, di nuyu ki nga xamante ni si moom moo.